Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ànd ak kontaante ak mbégte bu sell lool, ñëw fekk si fii nii sunu benn uxti, sunu benn sœur bu ñu bokk, muy tudd Salimata Coulibaly, dëkk Cité Safco. Ñu fas yéene jaayante jihaad fii sabilillah, ànd ak moom, gunge ko, tette ko, wan ko lan mooy dëgg-dëgg sunna, wan ko lan mooy Alquran ak sunna. Diine ji mettiwut, dara taru ci, lépp rek jàngat la, parce que tey jii nii jamono toll na foo xamante ne dañ naan la waajalal sa bopp balaa ñu lay waajal, julleel balaa ñu lay jullee, ooral balaa ñu lay ooral.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi am contentement ak mbégte ci dellusiwaat ci li nga xamante ne chaque semaine ñu ngi koy def, dem kër benn mbokk, dimbale ko, jàppale ko te Yàlla kese tax. Di jaajëfal sama mbokk mi, di ko encouragé, di ko ñaanal ci waxam yi nga xamante ne moom la fi wax. Macha Allah, rafet na lool kàddu yi. Di wax ni rek nii la mbokk, nii la jullit mënal mbokkum jullitam. Waaw, ndax mu fekk ko ci ay besoin, mu dimbale ko. Waaw, nga gis koo xamante ne bëgg na muuru, bëgg na topp diine, bëgg na topp yoonu Yàlla, nga jàppale ko, dimbale ko, jàngal ko ba mu xam ne lii moom mooy yoon bi nga xamante ne moom lañu war a jaar, ndax diine dimbalante rek la. Léegi ñu ñëwoon fii nag suñu benn mbokk bu tudd Salimata Coulibaly, doon ko muur, jox ko ay kol, jàppale ko, wan ko nan la islaam wax ak nan la islaam gisee jigéenu jullit. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب،
شكرا يا رب،
يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب،
شكرا يا ربي، شكرا. Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, Salimata, macha Allah, mi ngi nii muur nañ ko muuraay bu yànj bi, macha Allah. Xam nga jigéen moom bu muuree rek day daal di rafet. Kon Yàlla li mu wax du hasard, lu mu wax rek am na lu tax mu wax ko, ndax moom du waxantu, ndax nee na jigéen dafa war a muuru ba mu jot ay cëram, ba mu wàcc ci dënnam, nga sol yére boo xamante ne yére bu yaatu la, mu bañ a xat, mu fat, mu bañ a gàtt. Pour sol tubéy, muuru ba pare sol tubéy dañ koy bañ. En plus nga muuru ba pare sol jupe xar ko, dañ koy bañ. Wala nga muuru ba pare sol yére boo xamante ni sa bind yépp dafay feeñ, loolu jaratul muy muuru, moom muuraay ànduñu. Kon booy muuru dafa war a jot, dara warul feeñ, parce que jigéen fitna la pour góor. Moo taxoon Yàlla daal di wàccee aaya ba daal ne: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna wa zalika adna an yurafna fala yuzayna wa kana Allahu ghafuran rahima. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal say soxna ak say doom nañu muuru, nañu wàccee seen muuraay seen kaw. Nga wax tamit mboolem jigéeni jullit nañuy muuru, ndax dafa am ay góor ñoo xamante ne dañoo feebar. Waaw, am na ci góor ñi, am na tamit ci junne yi. Waaw, ni la góor di la gisee di la xemmeem ci say cër, noonu la jinne yi gisee tamit di la xemmemee noonu. Kon tamit danger la pour jigéen di génn te jërul muuraay teg ko ci kawam, nëbbul ay awraam. Kon loolu la Yàlla subhanahu wa taala waxoon yonent bi. Yenn saa sam daal ci dolli nag: al mar'atu kullaha awratun ma adal wajhi wal kaffayn. Jigéen moom léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay tënkam. Lépp lu feeñaat ci moom rek dañ koy bindal bàkkaar. Soo ko muurulee bu ko rek yowmal xiyaamee, lépp dañ koy mottale ak safara lañ koy mottalee, booy tax pour booy taxaw sa kanamu bopp.
Dëgg Yàlla, kontaan nañ si bu baax, parce que loo xam ne lii la lu mu bëgg la, du kenn moo ko forcé, moom moo ko bëgg. Ndax fan yëpp sax ñun buñu naan damay muuru, man mii sax dama ko doon reetaan di ko tooñ, parce que xaw ma woon ne lu mu gëm si boppam la. Ba keroog maa ngi naan ko Ibaadu du mel ni yow, Ibaadu du dóore, Ibaadu du saag, Ibaadu, mais loolu yëpp maa ngi koy natt ba xam ndax lu mu bëgg la.
Mais lu mu bëgg ci xolam la. Nii ngeen ñëwee nii tam defal ko ko mu rafet si ba dee, macha Allah. Yàlla na kol gi yàgg ci boppam. Yàlla nañu dem ba ñun ñii ñëpp tamit ngeen ñëw defal ñu ko nii ngeen ko defal, incha Allahu rabbi.
يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.